Ñoom sax profité dinañ ci peut-être teggi ci tuuma, waaye ban jàngat nga ci am?
Soo ma laajee foofu dinaa sawar. Soumboulou dama ko xam. Damaa xam Soumboulou.
Ah bon?
Moom xamuma, mais man xam naa ko. Damaa xam yaayam, xam papaam, bokk ak moom benn koñ Gunaas. Li may wax mi ngi may dégg. Medina Gunaas. Soo paasee ko ñoom Soumboulou, beneen kër Saraxule mi ngi ci kanam. Suñu bokk la, ñoo jàkkaarloo. Soumboulou dama ko xam, bi ma koy xam xale bu ndaw la. Soumboulou mu nekk koo xam ne dama fier ci moom. Muy sama mbokkum Saraxule ne dama kontaan ci moom. Damaa bég ci moom, ndax sam papa dama koy fàttaliku. Xam nga sam papa dafa dégg olof, dégg Saraxule. Ñun ñoo déggul Saraxule, mais sam papa dafa dégg olof, dégg Saraxule, dégg làkk yu bari, bambara. Sam papa da daan ñëw di nuyoonteeg yaayu Soumboulou ak papay Soumboulou. Dañ daan jàng école 10 tali ñoom Soumboulou boobu lañ daan romb. Booba temps Gunaas suuf la woon. Tali bi guna suuf la woon, rang-rang suuf la woon. Dañ daan jàngi école 10 di wàcc. Des fois sam papa jël suñu jàpp suñu loxo, bu ñu ñëwee ba taxaw ci wetu ko ñëw buntu Soumboulou, sama papa da daan nuyoonteeg yaayam wala papaam ci Saraxule. Kon damaa xam Soumboulou. Ma fier ci moom nag. Mu nekk koo xam ni ba mu dalee jouer théâtre kenn mësu ko gis ci lu ñaaw. Pourtant am na théâtre yu gën a salte bi mu joué. Te gis nga li mu wax, dama ci ànd ak moom 100%. Nee ma lan moo tax? Parce que dafa am li mu wax nii lu am la, lu nit ñi di dund la. Xëy na ton bi muy wax di ci saaga, ton boobu laa rafetluwul. Mais li muy wax lu nit ñi dund la, lu am la. Ndax su fekkee tëgg ñëw ci sa kër, man dama ko gis. Sama bët bi moo ma may. Damaa gis koo xam damaa dëkkaale nag moom. Bu tëgg bi ñëwee ba doomam moo ko takkoon, su tëgg bi ñëwee ba toog ci matelas salon yi nii, su jógee meer bi daf ci def doomu taal. Barki salaatul fatiha, billaahi wal kitaabi, du ma ko fen, du ma ko yokk. Meer bi mi ngi ci këru dëgg. Tey maa ngi nii toog di ko nettali. Su goro bi ñëwee ba ñibbi, su goro bi demee fi mu tooro bi toogoon, doomu taal la ciy def. Ñaareel ba ma am koo xam dama ko xam, mu sëyi ci kër géer, mu sëyi ci kër géer. Ñooñu nanguwuñu mu laal togg bi. Xale bi nanguwuñu xale bi laal togg bi. Xale bi su yeewoo sang doomam ba mu set, dem jëndi ndékki, ndékki, jàpp ñaari loxo doomam, dem yendu ci kër yaayam, parce que kër gi muy sëy kër géer la. Moom tëgg la, bëgguñu lekk ñamam, duñu dugg néegam, amuñu ci moom soxla. Gis nga deret fu mu xas ba jaxasi ko rafet ci. Te gis nga képp kuy bañ waaso naan kii lii la, kii lii la, ku yées la, ku bon la. Xam nga fan yee defoon naa ci vidéo, yaa ngi koy fàttali. Foo fekk kuy bañ waaso, yaa gën a yées ci àdduna bi, yaa gën a sori suñu borom. Jegewoo suñu borom te doo jullit, yoroo xolu jullit, doolu kenn xam, baaxoo biir, baaxoo biti, baaxoo àll. Ndax tëgg amul fenn ci dañoo ñëw ci àdduna rek, kii ne kii lii la, kii ne kii lii la, mais ñun ñëpp ñoo yem ci suñu borom. Ndax tey boo tëddoon hôpital ba ñu ne da ngaa manqué deret, doo choisir deretu tëgg wala deretu géer wala deretu lawbe. Da ngay ne seew doo wéree, ñu sol la deret nga jóg dem sa yoon. Pourtant or bi ngay takk, ku ko laal, kan moo laal or bi nga takk si sa baat? Jaaro bi nga takk sa baaraam, kan moo ko laal ba mu yegg si ci yow? Jaaro yi nga takk sa nopp, kan moo ko laal ba mu yegg si ci yow? Nañu bàyyi yëfu sauvage yooyu, yëf yu bon yooyu. Soumboulou dama ànd ak moom 100% ci théâtre bi, parce que lu nit ñi di dund la. Lu nit ñi li may ñaan nag fii, dama bëgg ñu daggal ma ko. Jëkkër borom këram Cheikh Ablaye Diop Cheikh Xaas, dama bëgg sa soxna sos nga bàyyi ko mu continuer jouer théâtre boobu. Te théâtre boobu nañ ko continuer jouer, bu ko kenn dagg. Am na yu ko gën a bon, gën ko yées, mi ngi continuer di daw. Man am na théâtre yoo xam dama interdit woon sama doom du ko seetaan.
Ah bon?
Théâtre yoo xam ne saa bu commencé sama doom jàpp ma ne ko changer télé bi. Parce que lu ko gën a bon mi ngi fi. Li mu wax nañ ku ne di ko ŋawtu ŋawtee, li muy wax noonu loolu la moo am. Rôle bu ñu ko jox la mu di ko jouer, parce que lu am la. Kon lii tëgg yëpp dañoo war a taxaw xam ne lii lu dëgg la, ànd ceeg moom. Mais ñi taxawee fii di ko gas, parce que am na ñoo xam ni ñu koy lalal dëgg sërëx. Dañu waxante dëgg. Soumboulou ku baax la, du ko bon, xeet bu baax la bokk. Soumboulou dañoo am yar nag. Seen kër famille mu ñu nekk famille Saraxule yoo xam ne ñu am yar lañu, ñu am teggin lañu, ñu am éducation lañu. Ba ñu toogee ba tey jóguñu, nekkuñu xale yoo xam ne ñuy taxawaal ci mbedd yi, di yendu ci mbedd yi wala di fanaani àll. Doo gis mu Saraxule buy fanaani àll wala muy taxawaal wala mu moom boppam. Te ma fier ci moom nag, ma bëgg ko, fier ci moom. Théâtre yëpp moom laay seetaan théâtre am. Du ma seetaan benn théâtre bu dul théâtre Soumboulou. Benn théâtre du ma ko seetaan. Ba mu sale dalee jouer théâtre ba tey day bëggal nit ñi. Kon du wax benn kàddu boo xam ne ku nekk naan ko lii, ñii di wax fee, ku ne di wax fële pour bëgg nu ñu fayee ay lampam. Théâtre bi na continuer, parce que théâtre bu am sens la. Théâtre yi ñuy jouer yëpp amul benn sens. Loo ci jëlee? Lan nga siy jëlee? Li mu jouer lu am la. Lan ngay bañee tëgg? Yow da ngaa gën tëgg. Tëgg mooy lan? Géer mooy lan? Lawbe mooy lan? Géwél mooy lan?
Ñun ñëpp ñoo yem si Yàlla. Gis nga lii Sénégal gi rek la am. Sénégal gi kese la am. Kii bugguma kii, du ma ko laal, wala du toog sama lal, wala du ma naan ndox, wala du ma def nangam. Yow foo ko gënee? Yàlla daf la tàgg ba mu lay indi. Dafa kooku moom dafa Yàlla da koo tàgg ba mu koy indi. Yéen Yàlla boo leen si àdduna ngeen war a ànd nekk benn, seen doom yi séyante nekk benn, mais ku ne di bañ sa morom lu ngeen di ba pare nag. Sumbulu mooy ñaaw yaay. Ndax boo gisee théâtre bi, côté bii ñi dañuy bañ géer, côté bii ñii di bañ lawbe. Waa léegi moom xanaa Sumbulu moom mooy ñaaw yaay. Lan moo tax ñu jël Sumbulu seppi ko rek, ku nekk di ko ŋawte ŋawte, jàppal doomu jàmbur bi, séddaleel fi, jàppal cër bi, pour lan? Na continuer théâtre bi, dafay yee doomu aadama yi. Xam nga lu tax man théâtre bi ma gën ko bëgg? Dafa am benn xale bu góor bu ma la mës a nettali. Gis nga xale bu góor bi dafa ma vocal benn vocal boo xam ne ba léegi liiruma vocal bi. Daf ma woo ne ma: "Yaa Adama, dama am benn xale bu jigéen bu may bëgg, maa ngi Europe, am naa sama teranga, am naa sama yëpp. Dama am benn xale bu jigéen bu may bëgg boo xam ne tëgg la, mais sama yaay bëggul ma takk ko, sama mag bu jigéen bëggul ma takk ko, sama mag bu jigéen nag di ci jàppale sama yaay. Te man xale bu jigéen boobu laa bëgg te du ma ko bëgguma ko war." Léegi nag lii yow yoraloo sa doom àq, sa doom li mu bëgg dugg ci nga ne du ci dugg, pour lan? Nañu bàyyi yëfu naafeq yi def, te mag ñi koy def foo leen fekk mujj gu bon la ñuy mujj. Yow sa doom yaa ngi koy xañ jabar, te mun na am sax kookoo gën ci moom, nga di ko ko xañ. Ba mu dem dugg ci loo xam ne dugg na ci mais neexu ko. Léegi doom bu barkeel du fu mun a am. Doom bu barkeel du mun a judd foofu, parce que ki muy sëyal bugg ko, da nga ko ko imposer, da nga ko ko may te bugg ko. Bàyyi ko mu sëyal ki mu bëgg. Sëy ki nga bëgg mooy tax nga jur doom yu barkeel, parce que ki ngay sëyal bëgg na la.
Yaa Adama Sakho, ces numéros sont là, bu ngeen ko bëggee jot, moo ngi noonu affiché wu ci bas écran bi. Am na beneen mbir tam, mooy décès Prince Fadiga, moom mi nga xamante ne vraiment doonoon na peut-être artiste nekk ci TikTok bi, doon ko ci ràññee ko yooyu noonu. Boobu it ban jàngat nga ci am?
Jàngat bu ma metti, may jaale ay mbokkam, ndeysaan, may jaale ay mbokkam bu baax, di ñaanal ko yal na àllaaxira doon na flaayam, yal na xippee ji àjjana, te yal na mottalee ndawam ci àjjanay firdawsi. Xale boobu, may jéggalu nag ci baat bi may bëgg a wax. Xale boobu bi muy ko wanee ci internet benn bés, ñu ne dafa takk jabar. Dama ko gëmoon, dama ko mere woon. Ma ne xale bii fan la toll bay takk jabar? Xale boo xoolee sama moroomu caat la. Ma ne xale bi am 16 ans fan la toll bay takk jabar? Mu nekk nag lu ma metti, mais bi mu génnee àddina laa xam ni loolu du woon dëgg. Dañ ko defoon pour buzz, moo tax buzz baaxul. Gis nga ñu bari ñu ngi gàtt fan, xam nga lu leen gàttloo fan? Waxuma nag moom. Ñu bari ñu ngi gàtt fan, lu leen gàttloo fan? Làmmiñ, te làmmiñ bu rayul semmal. Mais metti na ma daal vraiment, te bu doo bu ma buñ ma tàggu woon, du jouer rôle boobu xale bu jigéen boobu mu doon takk. Ba ñëpp gëm ko. Man mii bërki démb laa doog a gëm ni sëy bi du woon sëy. Mu doon wane la rek. Dégg nga, ñaawlu naa ko nag ba ci kanamu Yàlla. Nañu bàyyi ndaw yi di leen teel a génnee ci internet bi. Ndax internet dafa nekk loo xam ne du ñëpp la jëkk. Waaw, am na ñoo xam ne boo ci duggee da ngay gàtt fan.
Waaw. Mbirum internet bi ak TikTok bi yooyu, mais xale Sénégal yëpp a ngi ci fu mu toll nii.
Waaw, loo ci gis?
Doy na waar.
Waaw.
Doy na waar, mais waa PDS nag fu mu toll nii seen taxawaay?
Waa PDS moom, Vito, man du ma bëgg a sori ci waa PDS. Yàlla xam na ko. Waane leen di dal mi ngi ñëw. Te li la internet bi wax léegi, ngir Yàlla. Dangay xam ba pare di ma dof dof, di ma wër-wër loo. Gis nga, yaa ngi gasal kàmb nit. Fekk kàmbali yow yaa ci dugg. Li Habib Sy waxoon, doom maam Abdou Aziz bi. Nee na booy gasal sa noon pax, bu pax mi xóot. Mais gis nga pax mi ñuy gas nii, ñoom ñëpp daañu tàbbi ci pax mi. Nee naa la Macky Sall, kuy politique moo la dàq politique. Kuy mën politique rek mooy sa baay. Kuy mën politique ba ñi ko mag ñi, ku ciy mën politique mooy sa baay. Mais yaa ngi gasal nit pax di ko suruxal, fekk moom balaa moo surux yow yaa njëkk surux ba pare mu doog a surux tegu sa kaw. Te moom génnam mooy gën a yomb sa génn, mooy xobu garab bu dugg ci biir pax. Looloo leen nar a dal. Te nañu dem, yàgg bawul dara.
Yàgg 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 bawul dara.